La juddoo?
Fatick.
Fatick ci séeréer.
Macky Gassama bañ ko tuddee, fan la nekkoon? Nekkutoon Fatick, nekk meeru Fatick. Séeréer yi uuf leen, téye leen. Ah, am loo xam bëgguma ci sax xuus. Léegi automatiquement Thérèse Faye, Diomaye Faye, ku jóg ne mbokkam la. Ñuy jël seeni millions di ko financer fu nekk, chroniqueur ñu fay, ay journaliste ñu fay, pour gëmloo ñi ñi ne que Thérèse Faye daa dem Pastef, war na Macky Sall. Thérèse Faye fan la mën a woree Macky Sall? Macky Sall ku ko yeewoon xaaju guddi, li may wax sama intime conviction, xam na ne Thérèse Faye waru ko.
Mais durant
Waaye na mu xamee ne Thérèse Faye waru ko, noonu la xamee ne que Thérèse Faye ku am fula la ci boppam.
Mais noo mënee contredire loolu durant 2 ans ñuy wax loolu?
Non, parce que li ma la wax la rek.
Nga bàyyi nit ñi ci doute bi.
Si, parce que xam nga li ma la wax. Man sama bés yàkkamtiwu ma ko. Sama bés dama koo yàkkamtiwul. Lii ma la wax nii, sénégalais yu bëri laa la wax, ku ma woo téléphone dama expliquer la, mais dama ne woon man yàkkamtiwu ma sama bés. Thérèse Farba Ngom, maa ngi koy ñaanal Yàlla fa mu nekk mu génn ci nu mu gën a gaawee. Jàmbaaru Macky Sall, defal na ko lu ne, taxawu na ko fu nekk. Donc sa place, c'est dans sa famille, mais pas en prison. Xëccoowu ma ak moom dara, mais nit ñi bu ñu jël ay situation di ko wëlbati, dañuy ñëw wax ak yow ba pare tourner raconter le contraire. Léegi nag li ci des nag, man li may wax chaque jour rek, politique kenn duma ko jàngal, APR kenn duma ko jàngal. Liñ ma def wala lu ñu wax ci man ak ñi ko def ñëpp laa xam. Su ma amee lu ma ciy seet, Macky Sall la. Waaye ak loo mën a am taxawaay ci parti bi ak koo ci mën a doon, Thérèse ragalu la.
Mais Thérèse, vous êtes tout de même en train de faire peut-être entre guillemets un mauvais procès à la presse quand tu dis que am na ay xëy na chroniqueurs yu ñu fay.
Parce que dafa am Non, dafa am.
Pour
Dafa am. Non, xam nga waxuma ne dañu fay chroniqueur, dama la ne dafa am.
Waaw, daf ci am.
Daf ci am. Parce que c'est des réalités.
Mais ñooñu ñan la? Parce que loolu c'est très grave.
Ah, mais dafa am kenn ki dama wax ak moom téléphone, mu baalu ma àq.
Ah oui, wax la ni dañ ko yónni.
Weeru koor laay wax.
Yéeme na.
Su amutoon du ma ko fi ŋaang, parce que par respect à vous.
Effectivement.
Et le président Macky Sall dans tout ça, am na ku ko wax léegi, on aimerait quand même, madame le ministre, problème interne bi mu jokkoog ceeg le président Macky Sall, wala sax mu jokkoog ceeg ki fi président Macky Sall bàyyi, pour ñu xool naka la ñuy def ba élargir les angles ba véritablement retrouvailles am, parce que quand même, quoi qu'on puisse dire, Thérèse, APR du ci koo xam ne ku ndaw la ci.
Thérèse daf ci nekk xale ba nekk ci mag.
Li ma ci bëgg a wax daal mooy, wax dëgg fa Yàlla, te Sénégalais yi lay jël à témoin. Président Macky Sall, man ak lépp lu ma ci muñ ba fii, parce que am loo xam dama ko bëgg a épargner. Kenn du ma dégg ma wax ci moom lu ñaaw, kenn du ma bu dégg ma yëkkati kàddu gu ñaaw jëmale ko ci moom. Bëgg naa ko ba barki démb ba ñu nee Nations Unies, ba ñuy def suñu cérémonie, catéchistes yi dañoo prière, imam yi def seen wàccee kaamin, ñu ñaanal ko. Te na ma ko daan waxee rek, bu ne woon tey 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 dafa bëgg a ñëwaat ci réew mi, damay takkaat sama digg, la ma ko daan defaral ma defaral ko ko. Waaye nag bu weesoo Macky Sall, la mu amoon ci man, keneen ci biir APR mënu ko am ci man.
Même ñi nga xam ne moom moo leen tabb ci parti bi bàyyi leen.
Mënuñ ko am ci man.
Mais loolu c'est paradoxal.
Non, c'est pas paradoxal. Dafa am lu ma la wax léegi, la noblesse politique, c'est la représentativité. Mënuma di dem sama dëkk di gagner, yow ngay dem di perte, may topp sa ginnaaw. Du ma ko def.
Mais Thérèse, bu ñu xoolee li nga expliqué léegi ci peut-être problème yi nga xamante ne jot na am, nga daal di noppi noppi boobu, est-ce que noppi boobu waralul tey jii ñu def pression ou bien waxtaan ak le président ba mu tabb keneen ki nga xamante ne tey mooy Néné Fatoumata Tall, mu jiite jigéenu APR yi, parce que gisuñu la ci 8 mars bi foofu aussi?
Non, man nag kenn du ma tënk ci ay mbootaayu jigéen. Man sama leadership romb na loolu, sincèrement. Ku yaakaar ne Thérèse am na ay ambition ay mouvement des femmes, kon xamoo ma. Man romb naa loolu. Xëccoowu ma ko, wutuma kuñ ko fa teg. Maa ngi lay ñaanal Yàlla. Nee na est une brave dame. Aw ma dara lu ma reproché kenn ci ay affaire ku Macky Sall teg ci ni mu nommé. Aw ma lu ma ci critiquer, parce que nag suñu parti, texte yi moo jox Macky Sall priorité wala prérogative mu nommé ku ci nekk à des positions yu ko neex, comme nu ma ko daan joxee ko gère defee ma ko maire, am na droit jox ko neen, am na droit jox ko keneen ak keneen ak keneen. Loolu suñu parti la. Mais man dafa am ci principe yi ma nekk, yi ma la wax léegi. Man vraiment ay affaire ay mouvement femme moom, yooyu moom Thérèse waxul loolu.
Am na ci waxoon, laajoon naa ko Abdou Mbow ba ma ko invité. Yàgg Abdou Mbow, Abdou Mbow ni nga mel ci parti bi noonu la mel ci APR. Ay militants la.
Guerrier la, Abdou jàmbaar la.
ay militants Yu nga xamante ni nii ñoom Seenu ñëw dafa teel lool.
Première heure.
Moom it bëggoon nañu ko gis ci poste yi nga xam ne le président mi ngi koy séddale, tout comme yow mi nga xamante ni nii également dootuñu naatable. Encore une fois ma répété ko, sa leadership ak sa légitimité ci biir Alliance pour la République.
Waaw, mais xam nga su dafa am léegi loo wax, man président dénk na ma maire, dénk na ma COJER, ah donc bu dee ci parti bi laay wax de, dugal na ma ci seen. Kon bu amee yeneen yu muy nommé te dugalu ma ci aussi, wax dëgg fa Yàlla, lu ñuy naan reeru démb yi ku ñu doyul reeru tey duñ koy waxee sax.
Waaw, Thérèse de ab séeréer bu dégg wolof la, bu reer doon doy, reeru daaw yi doy.
Reeru doy doy.
Dëgg la de.
Ah, nañu waxante dëgg. Dem li ma la wax, xam nga wax ji yëpp li ko tënk, Macky Sall bu ñëwoon tey day ñëwaat ci biir réew mi, la ma ko daan defaral laa koy defaral. Man xaaruma ay affaire de poste ak ndangam sangam, mais man dama bëgg sama liberté ci benn côté, surtout ci contexte bii ñu toll. Parce que dafa mel ni nga baal ma, parce que APR nag ay guerrier ñoo fa nekk, ay jàmbaar ñoo fa nekk. Quand je parle de APR, c'est-à-dire ñi nekk ci base yi, ci gox-goxaat yi, ah xamoon nu ñuy monter comité diggante 2008 2009, xamoon nan la ñuy animer parti bi. Mais man tey jii nii su ma nekkoon Macky Sall, mécanisme bi may teg mooy mécanisme buy yëkkatiwaat loolu. Parce que tey am na ñoo xamante ne bu ñu gisatul kenn rek dañuy réer. Te wax dëgg fa Yàlla, nit ñi Macky Sall moo nekk seen xol, nañu waxante dëgg. Mais nag nit ñi ñu doyloo woon Macky Sall, gëw ma ne dinañ ko doyloo keneen koo xamante ne fii ci biir parti bi xam.
Pourquoi ça devrait être normal, Thérèse? Parce que
Non, xam nga na fi
ñi fi Macky bàyyi, topp ci Macky la rek.
Non, xam nga na fi politique moo demee noonu. Politique du mathématique, du science, xam nga li ma la wax. Donc ku ci nekk tey jii nii mënuñu wax ne que Macky Sall nu mu ñu doyee woon diw di ñu doyee noonu, parce que ku ci nekk sa vécu, li nga seq ak nit ki, li nga dund ak nit ki, donc loolu c'est humain, yaa ngi dégg. Donc moo tax ma ne la tey jii am na ñoo xamante ne ba tey buñ la nee Ablaye Wade moo dee seen xol. Mais amul keneen koy waxaat PDS ba ñu faale la. Loolu politique moo demee noonu, miineel moo mel noonu.
Mais est-ce que loolu dina doxal parti bi? Parce que Thérèse dafa am base bu solide, am base bu dëgër, et puis nekk koo xamante ne du gan ci APR, maîtriser texte yeeg yu ni mel. Est-ce que tamit Thérèse dem toog dans son coin, bu keneen defee noonu, dina tax APR am assise bi mu amoon?
Léegi Aliba, xam nga Thérèse moom li ñuy naan dafa weex donc rek, mais est-ce que réellement Thérèse kese moo toog?
Ak échéance bi ñu jëm sax.
Waaw, mais est-ce que Thérèse kese moo toog? Et puis aussi, est-ce que Thérèse dafa toog? Li ñuy jaawaatle mooy gisuñu Thérèse ci activité permanence, mais Thérèse mu ngi déroulé ay activité. Mais am na ñi nga xam ne dañoo déroulé wul seen dëkk, déroulé ñu fenn, ñu ngi toog, kenn gisatu leen, kenn déggatu leen. Différence boobu aussi nañ ko def.
Loolu noo koy expliquer itam, Thérèse, APR di doxal à côté avec peut-être ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca bureau ya, yow nga nekk en parallèle alors que tu te réclames faire partie de l'APR? C'est vraiment paradoxal, Thérèse.
Rien n'est paradoxal.